Gaston Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci diggu géew bi, fa la sumee tubéy ji, dese ngemb li. Balla Gaye ngi noonu ci diggu géew bi. Thierno mi ngi jàkkaarloo ak Bombardier. Ku ci nekk ci ñoom ñaar am na looy won sa moroom. Ñoom ñaar, ku ci nekk am na looy won sa moroom. Balla Gaye ngi noonu, sumeeku na.
Ça veut dire qu'il est presque prêt, presque, parce que tout simplement, on voit qu'il y a d'autres bouteilles encore à l'intérieur. On espère, on le souhaite que ce combat également soit un combat où il n'y aura pas de manque, soit un combat où il y aura
Il y a Bombardier aussi qui rentre dans l'enceinte.
Voilà, Bombardier qui arrive. Bombardier qui arrive. Voilà, voilà Bombardier. 15 victoires, 7 défaites.
7 défaites.
Et Balla Gaye, Balla Gaye 2, on le rappelle. En 20 21 combats, il a 19 victoires.
Il a deux défaites.
Et deux défaites.
Le plus grand événement de la saison. Un choc au sommet.
Asalaamaaleykum mbokki àdduna, mbokki Sénégal. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli sangu sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñëw nag fii tey ci dini, xaw ma dini la tudd, xaw ma saabul, xaw ma fan la daal, waaye en tout cas fu sore la ma waaj yóbbu tey, le grand champion, le lion de Guédiawaye. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak suñu mbokk internet yi. Champion, maa ngi lay ziar.
Mais suma mbokk taalibe, maa ngi lay doole ziare, di la jox sa wàccuwaay, di wax auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sant sumay ñaari waajur, sant suma sëriñ, sëriñ Basiru Baara, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokki leeram te taaf ñu ci barkeem.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te wér, njabootu maam Cheikh Rafal ñu yàgg fi lool te wér, njabootu maam Cheikh na Cheikh Sadibou, waa kër maam Limaamu Laay bu Kunta Njaasaan, waa kër Alaaji Malick, njabootu waaxe ñëpp, maa ngi leen di sant bu baax. Ña ma sama mbokk ñaseen yi, Baay Laay, ñëpp, waa kër Alaaji Malick, bàyyi ma kenn. Ma limee naa jum. Di nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu supporteru Balla Gaye numéro 2 yi. Di nuyu aussi tam fans Balla Gaye numéro 2 yi, rawatina waa Casamance, waa Gambie, waa Mauritanie, waa Guinée Bissau, rawatina képp kuy supporter Balla Gaye numéro 2 ak sumay staff ak sumay encadrement ak école de lutte Balla Gaye. Rawatina Abdoulaye Aly Ndiaye, maa ngi koy ziare, di ko nuyu, suñu mag. Baye Ndiaye, Masata Kor Ndiak, ah Cheikh Mbacke, Bara Gueye, Kiringel, Mbaye Diop, Talla Meng, Modou Fall, Simon ak Omar, maa ngi leen di ziare ak suma mag Thierno Gueye. Di nuyu ñu may àndal ñëpp, bàyyiwuma ci kenn nag. Di nuyu waa Guédiawaye, di nuyu supporteru Balla Gaye waa Amérique 116, suma yaay nekk foofu, suma papa yi nekk foofu, ak France 18e, Italie sama supporter yi nekk foofu, Espagne, ñëpp daal, Angleterre bàyyiwuma fenn, Suède bàyyiwuma fenn, ma limee naa jum. Maa ngi nuyu ñëpp, képp ki nga xamante ne yaa ngi bégge Balla Gaye numéro 2, maa ngi lay siyaare, di la jox sa wàccuwaay. Di masawu coono aussi tamit ci mbënd bi nga xamante ne ndox bi macha Allah bëri na, mais maa ngi koy masawu ñëpp nag, metti na. Waaye ku mu nekkul woon yow mënoo ko xam. Waaye ñun jaar nañ ci, xam nañu méttiwaay bi, mais ñu ngi masawu coono ñëpp ñëpp ñëpp, di ñaan Yàlla képp fi nga xamante ne sa gox la nga nekk fa, li nga xamante ne mooy yaay mairie bi, nga dimbali sa waa gox, jàppale leen ba li ñu nekkee ñu génn si. Gis nañu aussi tamit am na mbër yi nga xam ne ñu ngi soutenir ñi nga xam ne seen waa gox lañu, ku ci mel ni Siteu, mën naa koo wax, ndax gis naa ko muy def taxawaay bu rafet ci goxam. Loolu àdduna noonu la, gox bi nga nekk rek bu amee tolof tolof nga nekk fa lutteur, da nga war a jóg. Maa ngi masawu ñëpp, di ko féliciter nag, di masawu coono ñëpp ñi nga xam ndox bi jël na seen kër. Di wax monsieur le président de la République du Sénégal Macky Sall, mu gëstu ñi nga xamante ne seen ndox yi ñu ngi ci biir mënd bi, mu gëstu ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw, mu jàppale askan bi, ndax askan bi ñoo ko fi teg. Ñoo ngi koy dénk loolu, di ko ñaax loolu, ndax sénégalais ku ko jàppale la xam, ku ko yërëm la xam, ku ko bëgg la xam, kuy sonn ci moom la xam. Jërë ngeen jëf, lancé message boobu la ñuy jot a lancé.
Am na solo kaddu yooyu, kaddu yi sagesse la. Parce que moom macha Allah porteur de voix la. Waaye nag exemplaire la, am ay ñoo xam ne dañ koy déglu, di déglu réaction. Tey ji fii lañ ko doon xaar mu génn joxe message bu am solo bi. Waaye Balla, bu message bi yëpp jàllee, fii nga ma indi mooy fan?
Waaw, fii nag wax dëgg Yàlla moo ni mel ni ngay xëy di dox di wuti liggéey ba am liggéey, ndax fii ku ko gis xam ne ku fi nekk rek am nga liggéey.
Caaxaan caaxaan andi fi nit.
Waaw, Fii mooy din ya.
Din ya.
Waaw, fii mooy din ya, fii mooy montagne ya.
Ndeysaan.
Fii moom da ngay daw arrière avant.
Marché Canara so njaabu njaabu golo fii looloo fi am.
Combat Bombardier rek nga fi ñëw di ko préparé wala sa combat yëpp fi nga ñëw di ko préparé?
Non, yàgg nañ ko préparé ci yeneen i anam yoo xamante ne peut-être yéen a ngi doog a ñëw. Gaston Production, sa patron Makan mu ngi doog a ñëw ci Melukaay bu mel nii, yow yaa ngi fi doog a mos.
Ci dini. Maa ngi fi doog a mos kay.
Donc am na yeneen yoo xam ne yeneen ruq yi la dini bëri na nag, wax dëgg Yàlla. Mais tout le temps dañ ciy nekk. Parce que mooy suñu liggéey, miin nañ ko, xam nañ ko, moo tax chaque jour dañ koy def. Waaw.
Mas nga fay dajeeg Bombardier?
Non, bokkuñu SAES.
Bokkoo leen ay secteur.
Bokkuñu fu ñuy secteur, waaw.
Ay secteur. Mu nekk lu am solo. Balla, ma dégg ñun da ngay waaj a dem France, bitim réew. Yokkaat cere dolli ñeex. Balla, dem bi laa bëgg xam lu ko waralaat.
Waa, xam nga, bu fekkee da nga nekk ci ay loxo aussi tamit, yor ay encadrement, yor ay kilifa. Donc vraiment mënoo lu dul luñ la defloo nga def ko. Luñ la wax ne lii nga war a def nga def ko. Luñ la wax lii nga war a bàyyi nga bàyyi ko.
Nga bàyyi ko.
Loolu rek la. Xam nga, liggéey moom mënoo cee nekk te doo jëfandikoo bàyyi tere. Doomu aadama bépp nag si àdduna am na ñoo xamante ne ak ku munti doon, ku ci am kilifa rek doo sonn. Moo tax kon man wàllu bi ma nekk di wàllu liggéey bi nga xamante moom laa sekkal ak ay doomu aadama, ah, ñu nekk sumay kilifa, donc ci yoon bu ñu ma tegu ci lay tegu.
Dañ koy teg.
Waaw, loolu moo tax.
Nga fas yéene faa def ñaata temps?
Waaw, combat bi comme li des bëreetul. Xëy na dañuy nekk ci diini kon niñ ko yooyu nii. Bu ñu demee fee àggali koog musculation bi ak ñu koy tax MMA contact ak boxe Beeg yooyu ak musculation.
MMA contact. Am na solo. Biig dama ñëw sa salle bi ngay entraîné. Foofu ci Nations Unies.
Waaw.
Mu mel ne que dama am ñoo xam dama leen dëpp seen micro, laaj leen ni leen: ndax Balla Gaye, rawatina sa coach, li ngeen ko jox fi daf ko doyul ba tax mu bëgg ko fee bàyyi dem bitim réew? Am na ay kàddu yu ma wax nag. Nee na da nga bëgg réservation. Maanaam gën a mën a am intimité ak dal. Kenn bañ laa perturber. Xëy na moo tax nga bëgg a dem foofu, mais yow lan nga ci yokk ci loolu?
Waaw, surtout wax na wax ba mu importance, parce que aussi kon boo liggéey fii mu metti, donc xam-xam mu ngi fépp, xam-xam géej la, du jeex. Xeebu ma samay coach si ndax ñoo may entraîné. Xeebu ma samay coach parce que jox nañ ma cër. Ñi nekk fii ak ñi nekk fee laa yemale ci man. Parce que tamit dañuy sonn ci man te ñoo may jox forme bi nga xamante ne bu ma demee foofu damay maîtriser sama bopp. Ba luñ ma teg ma antal ko. Kon ñoom jaaraama. Fee nag, wax dëgg Yàlla, am na temps récupération. Am na temps nga concentré wu ci sa liggéey. Am intime bu baax. Am dal, mën a réfléchir ci li ngay liggéey.
Noppalu bu baax a baax.
Parce que comme science yi ñuy def, dañuy def boxe, def musculation, def physique, donc boo dul am temps de récupération bu baax.
Le 31 juillet bi, Balla Gaye, il était prêt physiquement. Koo dëpp sa micro, man li muy wax mooy Balla, macha Allah, dafa il est en forme. Balla Gaye, lan la perdaat ci diggante bi ba tax mu bëgg a dellu?
Non, perte dara, perte, parce que ñun nag aussi kon ay xale lañu. Ba Yàlla dogalee nag loolu yàqu, dañ ko sante suñu borom. La reste ñu war a liggéey, xoolaat li nga xam moo nekk suñu kanam. Perte ñu dara, dañuy continuer liggéey bi rek, parce que liggéey moo mel noonu. Liggéey nag, bu fekkee da nga koy liggéey, ñu renvoyé ko, am nga droit demaat liggéey.
Mais Balla, désespéré woo, maanaam découragé woo ci affaire
Non, Yàlla tere, bii du nekk lu ñuy découragé. Combat la boo xamante ne wax dëgg Yàlla, combat bu ñu fonk la, combat bu ñu jox cër la. Suñu supporter soxla ko, ñu nekk ci loo xamante ne nag kon macha Allah, contrat yi dafa li ñu ci war a jëflante bëri na. Tout le temps dañ cee war a nekk. Te tout le temps dañu war a nekk ci forme.
Xarfa xuufa yi nga xam dafa périmé, da nga koy conservé wala sànni nga ko?
Non, man nag xarfa xuufa nag yaa ko bàyyi xel wala peut-être, mais man li ma gën a concentré wu daal mooy suma wàllu liggéey bi.
Entraînement bi daal.
Waaw oui, macha Allah.
Mais yow yaa toogoon ni li ma def ci wàllu mystique mënu ma ko tudd.
Non.
Ah, wax nga ko.
Non.
Suñu entretien bee mujj.
Non, moom loolu dama ne la li ma def bëri na. Dèjà li ma def INSES rek fay ko ci xaalis. Rus naa koo wax.
Wax, rus nga ko wax.
Waaw, rus naa koo wax.
Wax waxaale woo wàllum xarfa xuufa.
Non, moom laa lay expliqué. Maanaam li ma fay rek pour entraîner. Fay sumay entraîneur, fay sumay coach.
Waaw, rus nga ko wax.
Samay médecin, ah, ak samay hébergement ak suma wàllu lekk, ba retourné ñëwaat fii indiwaat leen. Rus naa wax ci télé ne lii laa fay.
Financé naa nangam.
Rus naa ko.
Rus nga ko.
Sama ngor mayu ma ko.
Sa ngor may la ko.
Samay staff aussi tamit seen ngor mayu ñu leen loolu. Waxuma la nag cadre ay mystique.
Bi ñu renvoyé lamb jéeg léegi, dem nga fi Casamance?
Non, man nag est-ce que man dinaa Casamance? Samay maam ak samay mag ak samay papa ak samay nijaay ñoo fa nekk. Xam nga boo nee Casamance, bàyyi woo Baynunke, bàyyi woo Soose, bàyyi woo Joola, bàyyi woo Balante, bàyyi woo dara. Pël lépp ci soose la. Lépp am na ko. Kon ñooñu mënuma leen fay. Dañ may ñaanal, dañ may taxaw. Te incha Allahu ci combat yii ñu jëm yëpp am na foo xamante ne nag incha Allah au comme de presse yi. Au comme de presse yi.
Fa lañ koy defee bu soobee Yàlla.
Incha Allah, Casamance. Mu nekk lu am solo, ñu ngi xaar loolu. Est-ce que Balla, il est prêt pour affronter ak ki nga xam mooy Bombardier le 7 novembre bi di ñëw?
Non, Balla pare na bu yàgg. Lu mën a xew, wax ci dootul bëri.
Jëf.
Léegi daal xam nga la moo am.
Jëf.
Jëf ànd ak dal.
Ndeysaan.
Jëf daal, incha Allah, moo ci des.
Ndeysaan.
Mais Balla pare na bu yàgg ak ay mbokkam ak ay staffam. Parce que tout le temps pare na mooy pare na, pare na mooy yaa ngi sa liggéey. Boo liggéeyul say liggéey def nag mënoo pare. Mais vraiment sant nañ ci Yàlla ba nga xamante ne découragé wuñ ci benn yoon. Te lañ gën a xolu muñ, ñu renvoyé combat bi, ñu continuer suñu entraînement. Te pare nañu, incha Allah.
Di def ñaata séance par jour?
Waaw, deux séances actuellement lañ doon def.
Actuellement ngeen doon def.
Ngoon gi diin, musculation, léeg-léeg géej, léeg-léeg boxe.
Mais Balla, du ma ko gis muy def contact. Parce que yóbbu nga ma salle de musculation. Indi nga ma dune. Yóbbu nga ma ci yeneen ruq. Mais gisaguma Balla def contact.
Waaw, non, xam nga diiran ba ñu ñëwee. Contact moom mënu, buñ nee mbër contact moo tax.
Waaw, mais gisaguma Balla contact de.
Waaw, buñ nee mbër, xam nga contact moo tax. Mais bu soobee Yàlla, xam naa ne kon yee da laa rëccoon. Bi boo teelee ñëw, incha Allah, di nga ci gis Balla di contact.
Dinaa ci fekk dara.
Waaw, mais mais mbër moom boo ko dee dégg moom.
mu mel ni
Mbër bu contactul noonu, xam nga nooy bëree.
Mais est-ce que UNICEF di nga fa contact?
Non, yéen gis ngeen archive yi, gis ngeen sama site bi BG2 TV. Bu Balla Gaye numéro 2 MMA lañ doon def. Te contact yooyu sax moo gën a difficile que ngay entraînement, parce que ci tapis ngay nekk. Tapis bi dafay ritax, doo mën a jàpp, doo mën a pour nga am tey résistance pour taxaw. Ak ay mouvement de yi ngay def. Ak ay pivoté yi ngay def. Ay prise yi ngay def. Donc boo amul résistance dëgg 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 dëgg, doo ko def, parce que tapis la te day ritax.
Balla dafa dégg ñu ni adversaire am day mëne fi nga xamante si ni mooy ci beneen secteur muy MMA. Loolu moo tax xëy na Balla dem di préparer MMA. Wala bëgg naa nga leeral ma quoi.
Non, c'est des spécialistes, ils travaillent avec moi. C'est pas la même chose, parce que man ci loxo yi ma nekk mooy li ma la wax. Ñi boxeur lañ, ñi musculation lañ yor, ñi physique lañ yor, ñi MMA boxe lañ yor.
Mais du li Bombardier di ko def moo tax nga.
Non, parce que ñun dañuy dem pour liggéey rek. Parce que kon bon, moment boobu combat bi jege nañ, ñu ngi fa toog foofu. Ñu continuer foofu contact yi.
Di def MMA.
Parce que nee naa la foofu ñu bëri dañu umpale lu bëri. Lépp am na fa nag, lépp am na fa, ma wax la lii tey. Waaw, ku yaakaar ne musculation bi la ñuy dem di defi, wala physique bi la ñuy def, wala boxe bi la ñuy def te contact ñu, du ñu préparer noonu. Parce que ñu yor aussi ñu xam làmb lañ, ñu maîtriser làmb lañ, ba nga xamante ne lépp li nga xam mbër lu koy war a préparer rek, dañ ciy taxaw pour préparer ko. Mënoon naa bàyyi ba une semaine sax mooy doog a ñëw. Mais foofu boo bëggee dégg-dëgg, lépp am na fa. Ñi fa jotoon a ñëw, ku ci mel Lamine Samba mën na la wax lu bi nekk ci biir. Parce que fekk na ñuy contact, fekk na ñuy def ay mouvement, mais yenn yi ñun ñoo koy nëbb suñu bopp, loo xamante ni nit war koo xam. Di wax képp kuy supporteru Balla Gaye numéro 2 rek, jàppaat nañu làmb ji ci bés bi ba nga xamante ne le 7 Le 7 novembre.
novembre. Incha Allah.
Sénégalais yëpp nañ ko xaar. Ah, dina tàng, dina neex.
Ndeysaan.
La woon fa woon. La war a neex day continuer di neex. Ñii di bëgg.
Ndeysaan.
Supporteru Balla Gaye en tout cas daal ñu ngi ñaan Yàlla yóbbuñu sa jàmm. Bu xeexee ñu duma ko, bu bëree ñu daan ko, incha Allah.
Balla, dama lay laaj ndax li nga doon wax ba léegi yaa ngi si, di nga ko, di nga xeex te du xeex, dina bëri te doo bëri.
Waaw, man yow xam nga da ngaa fàtte, man kay li ma waxoon ba léegi moom laa wax, nee naa la bu xeexee ñu duma ko, bu bëree ñu daan ko, incha Allah, bu neexee Yàlla suñu borom. Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ci ndam.
Parce que moom dañ ko seeti, mu ni loolu xale lañ koy def, ndax magum jëm toll Bombardier, ku kenn musul tim Bombardier naan ko dama lay duma.
Magum jëmm kay moo comme bu fekkee magum jëmm la, daa war a bàyyi làmb. Bu dee magum jëmm la, daa war a bàyyi làmb. Làmb moom fekk yaa ngi ciy dugg rek, def nga sa bopp xale, te lu ne mën nañ la ko def.
Mais tamit moom suñ seetloo, benn mbër mosu koo dóor ba mu arrière. Bombardier koo gis xam ne sonk, yéen ñaar ñëpp ay attaquant ngeen.
Loolu du wax, ku nekk am na bis. Làmb ku nekk am na bis, te bis boobu nag incha Allah maa ngi ñaan loolu muy yaakaar ne du mun ma ko def, Yàlla naa ko def ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Di nga ko duma, di nga ko daan.
Incha Allah, bu xeexee ma duma ko, bu bëri ma daan.
Mais Bombardier ñeexu ñebe de.
Ah, ñebe yi dañ leen di baxal rek lekk leen.
Bombardier da nga koy baxal.
Ñebe nga ma da nga ne ma du ñeexu ñebe.
Waaw, du ñeexu ñebe mooy comme léegi Bombardier da nga koy baxal léegi.
Waaw, non, yaa ma jox exemple ne ma du ñeexu ñebe.
Waaw.
May la ñebe dañ koy baxal te moo gën a neex a lekk, te vitamine rek la nag.
Ah, moom mi ngi dëgmal combat MMA si weer bi, yéen ñaar di ngeen daje France de.
Ah, yaa ma ko wax de. Je pense ne comme mu ngi koy demal, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, tawféex. Bu génnee bitim réew di def MMA, Yàlla may ko ndam. Waaye bu ñëwee nag, incha Allahu, ma duma ko daan ko, Yàlla may ma ndam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Lan nga koy wax mu waaj ko moom?
Di ko ñaanal jàmm ak salaam, loolu rek laa koy ñaanal. Maa ngi koy ñaanal jàmm, Serigne Dia, maa ngi lay ñaanal jàmm, ah, nga am tawféex, am jàmm, nga dem MMA, Yàlla may la ndam, nga retourné ma dal ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ci at bu bees bii nag dugg nañ ci, Yàlla na lépp neex.
Ndeysaan.
Yàlla na Balla Gaye daan ñi mu signé contrat ñëpp ci at mu bees bi ci barke Yonent bi. Loolu laay ñaan, ñaanal ja Sénégal am jàmm, adduna bi am jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Mu bàyyi la nga tëj bopp, nuyu sa gars yi, ñoom Badara.
Waaw, maa ngi Maa ngi nuyu ñëpp nag.
ak Sa Thiès.
Maa ngi nuyu ku ci mel ni Thierno Gueye, suma mag. Ku ci mel ni Sa Thiès ak Lamine Gola mi nga xam mooy école de lutte Balla Gaye. Vraiment mu nekk nit ku baax. Youssou, Samba Lawbe, Garga. Ah, ak Badara ak Tafa. Donc vraiment gis nga lii la ñu ànd di liggéey parce que équipe la. Nit moom bu fekkee da nga nekk ak say boy, vraiment ñu nekk ci yoon bi nga xamante ne vraiment déggal nañ la, lépp looy def duñ leen ci woo. Lépp looy def duñ leen ci boole. Xale yu ma déggal lañ, ñu am sutura lañ, ñu gëm seen bopp lañ, ñu bëgg seen bopp la. Am fu ñu bëgg a àgg, te fu ñu bëgg a àgg nag liggéey rek moo koy joxe. Topp ci ginnaaw mag, àdduna lépp loo gis am na njiit. Yàlla suñu borom moo koy def. Vraiment ni ñuy débuté nii, maa ngi leen ci ñaan Yàlla may leen ci ndam. Yàlla lu ñu bëgg Yàlla defal leen ko ci barke
Ma bàyyi la nga jaale sa papa Mbaye Guèye.
Waa, di jaale suma papa Mbaye Guèye. Di ko ñaanal suñu borom, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Saraxam yàgg ci suñuy loxo ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Ak suñu papa tey tubaabu joor, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana yu gën a kawe.
Amiin yaa rabbi.
Suñu papa Mor Fadam, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana yu gën a kawe.
Amiin.
Suñu papa Boy Bambara, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana yu gën a kawe. Suñu papa Daouda Fall, Yàlla na ko suñu borom yërëm te xaare leen àjjana yu gën a kawe. Ancien leader yëpp li nga xamante ne jot nañu génn àdduna, ah, Yàlla na suñu borom yërëm leen te xaare leen àjjana. Ñi fi des, Yàlla na suñu borom bàyyi leen fi. Ñu dund di dund di dund di dund lu bëree bari bari bari.
Ak sa papa Sa papa yi bopp Balla Gaye.
ñu fekkee seen njëriñ njaboot. Waa, suma papa, wax nga dëgg. Xam nga nee nañu booy lim, bu la neexee sa fàtte sa Waaye xam nañ ne yéene baa gën a ndax kooku mënuma wax sax moom ci lu bëri ndax fi ma àgg la.
fàtte sa bopp waaw. Ndeysaan.
Tellement que maa ngi koy ñaanal suñu borom. Yàlla na ko suñu borom yërëm te xaaru ko àjjana. Suma papa Balla Gaye Ndour, nga xam ne lépp lu nekk ci man moo ko def ci man. Moo ngi nii, doomam ñooy ànd di entraînement chaque jour. Donc loolu plaisir la, mbégte la. Donc Yàlla na ko suñu borom yërëm te xaaru ko àjjana. Di ñaanal suma papa, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di gërëm Aline Sall bu baax a baax a baax, di gërëm Nene Tall. Di gërëm Lat Diop mi nga xamante ne suñu mag la, ah, Moustapha Diop ak vraiment Mame Boye Diao. Maa ngi koy sant ko gërëm, ah, ak ku ci mel ne Masata suñu mag, vraiment Ahmed Aïdara Diaw suñu papa, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di gërëm waa Guédiawaye yëpp, croisement Sam, marché Sam. Di gërëm Pape Dioum, suñu lépp fast food. Donc daal di gërëm Makan, sa patron, sa xarit, sa wëllëre.
Sama géer.
Sa géer, nekk nit ku baax bi nga xamante ne vraiment, macha Allah, gis nañ tànk yi nga xam mu ngi koy dox. Di gërëm suñu père Gaston, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam, di ko ñaanal wér, di ko ñaanal Yàlla gudd fan. Yàlla defal ko lépp lu mu bëgg rek defal ko. Di ñaanal Yàlla suma patron, suma xarit, suma mag, suma kilifa Abdou Aziz Ala Ndiaye. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sama staff, samay àndandoo, sumay xarit, sumay am di jàmm, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ak mbooloo mu jullit. Su at bu bees bii, lépp lu fi ñëw, Yàlla na ko tey staff bi am ak encadrement école de lutte Balla Gaye numéro 2.
Amiin yaa rabbi.
École de lutte bi 1 bi. Donc di gërëm waa Géejawaay gi yëpp, di gërëm waa Sénégal yëpp, di ñaan Yàlla jàmm Yàlla na sax biir Sénégal.
Amiin.
Di ñaan Yàlla mbëri Yàlla na ñëpp tekki.
Amiin.
Yàlla na ñëpp am.
Amiin.
Képp kuy wax rek, boo ko dog dékkee micro Balla Gaye 2, boo ko musaan dékk micro daan la samay waajur laay bëgg a dimbali. Keneen ak keneen say waajur lañ bëgg a dimbali. Donc ñu ngi leen di ñaanal jàmm, lépp lu ñu bëgg seen biir àdduna, Yàlla na leen ko Yàlla may ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla mi am mu mën, Yàlla na leen ko jox. Di wax jërëjëf.
Jërëjëf, mu ngi noonu Balla Gaye. Bu ngeen déggee ni muy ñaane, ngeen xam ni jullit piir la, borom xol bu rafet la, macha Allah, nit ku Yàlla baaxal la. Man nag li alxuraan di wax rek, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa, bul seede ci nit ki lu may li nga xam. Mu nekk nit koo xam ni macha Allah, nit ku disponible la. Am na xadar nii bu amee combat, mais Balla Gaye bu amul combat xaru yar la. Ma di ko ñaanal Yàlla mook adversaire am Bombardier, yal na leen Yàlla may wér, may leen jàmm ba le 7 novembre, que le meilleur gagne. May sant bu baax ñi ma àndaloon. Pape Bouba, gis nga dafa maa siif, tëjoon naa, mais moom cameraman la ak leneen. Waaye di nuyu sama grand Khalil mi nga xam ni macha Allah, wax naa leen lu ngeen fii seen mu baax rek, Pape Bouba la ak Khalil. Pape Bouba moo nekk droite, Khalil moo nekk gauche. Mooy nuyu sama patron, di ko nuyuwaat encore une fois, Makan Mbeng. Père Gaston, yow préparé sa retraite, incha Allahu rabbi dañ la yóbbu retraite. Maa ngi nuyu Abdou Aziz Al Ndiaye, di ko wax nag ni ko il faut mu ñëw Gaston Production mu wax. Père Abdou Aziz Al Ndiaye, papa yi Balla Gaye 2, ñëwal Gaston Productions nga wax, ñu ngi lay xaar. Pape Bouba bis mu ne mu wala. May nuyu sama benn xarit Sawdu Seck, di ko nuyu, di nuyu Talla borom Géejawaay, fans Balla Gaye 2. Mbokk yi, ñu di leen jox di daje ba beneen numéro. Salaamaaleykum.
Gaston Production présente.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci diggu géew bi, fa la sumee tubéy ji, dese ngemb li. Balla Gaye ngi noonu ci diggu géew bi, Thierno mi ngi jàkkaarloo ak Bombardier. Ku ci nekk ci ñoom ñaar am na looy won sa morom. Ñoom ñaar ku ci nekk am na looy won sa morom. Balla Gaye ngi noonu sumeeku na.
Ça veut dire qu'il est presque prêt, presque, parce que tout simplement, on voit qu'il y a d'autres bouteilles encore à l'intérieur. On espère, on le souhaite que ce combat également soit un combat où il n'y aura pas de mort, soit un combat où il y aura
Il y a Bombardier aussi qui rentre dans l'enceinte.
Voilà, Bombardier qui arrive. Bombardier qui arrive. Le voilà, voilà Bombardier. 15 victoires, 7 défaites.
7 défaites.
Et Balla Gaye, on le rappelle, Balla Gaye 2, on le rappelle. En 20 21 combats, il a 19 victoires.
Il a deux défaites.
Et deux défaites.
Le plus grand événement de la saison. Un choc au sommet.